Wuy, man ëmb naa, yeewu rekk ëmb. Waa kan moo ma war a ëmbal? Oh, ay waay, man ëmb naa, alxamdulillah. Ay waay, lii laa doon ñaan, dund ba am doom. Waaye day lenn rekk dee ma jaaxal: waa dëkk bi ak seen coow ak seen wax ju bari. Ay man, nu may def ak jekki-jekki rekk ëmb nii te xawma lan moo ma ëmbal? Ñoom buñ ma laajee, man lan laa war a wax? Ay waay, man ëmb naa, te nii ma ëmbee yomb na lool lool sax. Dëkk boo xam ni amul góor, teg ci ay jigéen dong fay dund. Man mii nga xam ne man maa ci gën a weexu dunq, tey ma jekki-jekki yeewu ci sama ab lal, daldi ëmb ëmb gu yomb gii. Li yomb na lool, yomb na torop. Xaaral ma jóg dem sëlmu ji te bale ëtt bi comme ni ma ko daan defee. Sama tànta rekk laay ragal, waaye lu mu wax duma ko tontu te duma ko ci fekk si. Te nag daloon yéene ma dee. Tey nag gàcce gu rëy tege ci sama kaw. Dama koy muñ te bàyyi ko mu continuer di yàq sama der ci dëkk bi. Te xam naa ni dëkk bii way wu rafet rekk laa fiy am, ndax man jànq laa te jékkiwuma jekki rekk dem joxe sama bopp ci góor. Dama jékki-jékki rekk ëmb si nii. Kon daal li ma xam mooy naa nangu dogal bi, te nag lépp lu waa dëkk bi wax naa ko muñ ba keroog may gis solution. Xaaral ma jóg dem. Waaw, déedéet kay, man kay xanaa du li ma foog. Waa kii ndey du Ndey Faatu? Man damay gént wala lii lu mu doon? Ndey Faatu kay du xanaa daa ëmb nag. Lii de bettu ma woon, lii bettu ma woon. Doom ja, ndey ja, sa ndey nii la fi nekke woon di jur di teg. Yow nag boo màggee mel ni moom duma bett. Billaay yaa bon, yaa sew jikko, yaa dib xaj ta dib saay-saay. Waaye li ma bëgg, yaag sa biir bii ak foo ko mënti biire, nga génn kër gi ci nu mu gën a gaawe. Yaa gën a xam ni duma bokk akub caga ci kër gi. Génnal ci biti, aca ca xaj caga bi nga doon, jarul ngay jooy. Yaa dib saay-saay, yaa bon, yaa yées, billaay yaa yées. Ay man, lan laa war a def ba lii nii lépp di dal sama kaw? Ak kan laa war a tooñ ba lii di dal sama kaw? Ndey Faatu. Déedéet, lii mënta nekk. Yow yaay, lan moo tax nga dem bàyyi ma ak coono yu metti yi may dund? Ndey Faatu, dalalal sa xel mi bu baax te nga xam ni war ngaa sant Yàlla. Doom ji nga ëmb nii nekk na doom bi nga xam ni dina la dimbali lool ci àdduna, te nag dina la jàppale ci sa dund. Nekkul sax wala mu dem bay bokk ak doom yi nga xam ni juddu nañ ci biir dëkk bile. Li ma bëgg nga xam ko mooy maa ngi ci sa ginnaaw di la jàppale tey ak suba. Bul am lenn looy xalaat. Sa doom ji nga ëmb nag mu nekk doom joo xam ni jaaxal na la lool, waaye mu ub sa bopp bi Doom ji nag jagleelub Yàlla la bu gën ci yow, waaye bu ñëwee dina nekk lu la dimbali lool, waaye dinay dimbi lu bari ci sa ay tuuma ci dëkk bi. Sa doxalin nag ci dëkk bi ak yu mettital gu metti gi ci biir dëkk bi ñu koy teg ci sa kaw, yooyu yépp, Ndey Faatu, maa ngi koy gis, waaye dinaa topp ci sa kaw, dinaa tamit ànd ak yow fépp foo jëm, te dinaa la jàppale lool ci àdduna bi. Secret la nag boo xam ni bëgguma di la ko wax, waaye lu ci bari buñ ca yeggee dinga ko xam. Sa tànta ji génn na la kër gi, demal nga wuti ji, bu dem néega sax nga dëkk ca bu kese, ndaxte nag Yàlla suñ boroom ku mu bëgg rek lay teg.
Yaay, ay yaay.
Moom Ndey Faatu daldi xëy ngir daldi dem wuti ji fu mu dëkki, maanaam foo xam ni dina fa amee jàmm. Waaye moom itam mu commencé ni moom daal mu ngi dund lu metti lool, mettit yi di gën di tar saa yu xëyee. Waaye mu gis ni ëmb bi mu ëmb kat mu commencé daw ci biir dëkk bi, xibaar bi di commencé di tas ndànk-ndànk. Waaye ca bis boobu muy demee ca la jaaree ca digg pénc ma di dem.
Way yaay, Ndey Faatu daa ëmb. Yow toppal fii waay, tiital nga ma sax, billaay tiital nga ma. Laa ilaha illallah, daa biir kay. Wuu
Wuy, dafa ëmb.
Waaye yéen, li may gis nii dëgg la wala damay gént? Waa kii kan moo ko war a biiral laa xamul. Ah ah, moo waay, ay lii. Lii ngeen ci am de moom laa ci am. Ni ngeen ko gisee tamit noonu laa ko gisee. Awma ci lu dul xëy gis kooku ëmbam, mu jaaxal ma lool.
Wuu, ay waa dëkk bi génn si leen. Wuu, waa Xadi, yëg nga li xew? Ah.
Yow jógal fii ak sa bëti ngande nga di ma xool di wax. Xoolal, dama bëgg nga
Jigéeni dëkk bi yépp daldi jot ci xibaar bi, waaye nag ñoom ñépp daldi taxaw dar seen gémmiñ, waaru lool, jaaxle tamit, daldi ni aa, koo xamante ni si kenn xamul ku ko ëmbal, te ñun suñ dëkk bi benn góor nekku fi. Ñu dem ba jékki saay ci benn jëmmi jamono jigéen di fi ëmb. Ah, moom Ndey Faatu, ana kan moo ko war a ëmbal? Rumeur bi di daw ci biir dëkk bi, kenn ku ci nekk ub sa gémmiñ, waaye daal di jaaxle lool. Kenn ku ci nekk di xalaat ci sa xel, xalaat boo war a xalaat rekk daa di ngay taxaw daat koy xalaat. Moom tàntay Ndey Faatu waroon a jël Ndey Faatu taf ko ci wetam, waaye deful lu ni mel. Bañeel gim ko bañeel ba tax na nag moom mu daldi jël ab tànkam dox ci biir dëkk bi, maanaam ci tund woowu wépp, képp ku ko yëgutoon mu daat la ko yëgal, daat lay xamal ne la Ndey Faatu kat dafa daldi ëmb, waaye kenn xamul ku ko ëmbal. Ñu teg ci ay weer yu yàggul dara, Ndey Faatu waa dëkk bi daldi jekki dégg ay yuuxu ca néegam ba. Yuuxu yi xaw a metti lool, waa dëkk bi daat koy dégg, waaye ñoom bañ ko déggee ñu daldi jóg ni dañ fay dem. Danga bëgg a xam fan la Ndey Faatu di mujj? Toogal taxaar Te nga abonné te activer sa cloche de notification. Su ko defee di nga mën a daal di am épisode 3 bi ci lu gaaw. Jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéenay suivre Dakar Pro TV.
Xamante ni le mbirum kaaraange ci seen bi la tàmbalee fi la yem. Barke Alxuraanu Karim yi, lii nit du ko di ko takk di am jafe-jafe police, di am jafe-jafe yoon, di am jafe-jafe noon bu koy gàllankoor. Képp ku ko takk, bu la nit jéemalee dara moo jaar bi, wallaay di nga toog ci bàmmeelam bu moytu ba mu saas dara dara. Moo tax ñi koy am na képp kuñ ko waa defee, li gën mooy nga afati say noonu sax moo ci gën. Waaw, moom wóor nga koy takk pare, nit xamul loo yor ba pare mu lay jéem a jugal. Lii nii moog jaaru bii nii, wallaahi nit ku ko takk, bis boo ci defee dara dara lu ñëw, bis boo nit jéemee jéemal ci kàttanu Yàlla du ko defati. Nomb ak juróom-ñaari gaw gii moom gii nii man ñeme naa kaa takk nii nga yor lu ñuy tere, police taxaw nii wala armée taxaw nii, nga takk ko dem, buñ la téyee wala buñ la xoolee wala buñ la gisee nga ñëw ñu sasir luñ mboolem luñ yor. Ñeme naa ko ma ko doon defaral, ñu teg ñu dem ñu signé, kenn ko li mu yor mu génne ko, sama ceebi oto ngi nii. Day wax du waxuma ci ay jaaxal. Dëggoo la wax, mais waaw, dañ ci sóoraale mbir moo gis tamit, dañ ci sóoraale ñi nga xamante ni Yàlla may neen tamit amuñu kàttanu doole ci leen ni ñu ko sañ waxee. Waaye daal képp koo jëf gi nga bii nii, kaat yi nii donc doy na. Set yi nii boo ko takkoon na nga ubbum réew. Set yi nii nga gawoon ko, lii moom nga gis lu la mën a tiital dëgg dëgg ci ëdd ba nga jàpp na sa bakkan war na fee mën a yem tey, moo war a mën a tax a tax nga seere set yii nii. Maanaam moo tax ñëpp ñi ngi koy defaree, ñi ngi ñuy seetaan ñu ci bëri. Waaye képp koo takk dama naan la kaat yi mooy doxal ci diggante saytaane, rab ak cat ak musiba. Kaat yi loolu mooy yéen set yi des moom kooku code la.